Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen chaîne Sama Xalaat TV ci seen programme plante de la semaine. Waaw, plante de la semaine nag, comme ni ngeen ko xamee, professeur Ousmane Ndiaye chaque semaine dina am benn garab boo xam day sax ci réew mi, mu ñëw wax ñu yan njariñ la am ci wàllum faj doomu aadama. Kon professeur, tey ban plante nga ñuy indil?
Waaw, tey Pape, ñu indil leen plante bu ñuy wax xay. Xam naa ni vidéo bi du.
Waa Thiès la, ah c'est bon, tey da ngaa beral waa Thiès de. Xay moom waa Thiès la.
Ñu indi leen xay. Xay moom, comme ni ko waxee rek, waa Thiès la. Ndax boo demee Thiès, mooy garab yi sax noonu ci Tali bi.
Tali bi. Waaw, yu mag.
Yëpp yu mag yooyu, loolu la ñuy wax xay. Xam naa nag garab gu bëri njëriñ la. Donte vertu yi ñu bëri ump nañ leen, ump leen nañ ko.
Dëgg la.
Waaye tey ci lañ leen bëgg a waxtaanee, incha Allah.
Dëgg la, dëgg wax nga dëgg de. Waaw, garabu xay moom, ku ko boo ko waxee rek, ñi xam xay seen xel Thiès lay dem.
Waaw.
Voilà, man moom jàppoon naa ne dañ ko faa saxal pour oto bu daw boo ba bañ a nelaw, au moins nga bañ a dem ci kër yi, yem ci garab yi. Man loolu laa imaginer woon ne nekk yow garab loo ko xam ne day faj.
Waaw, garab la bu bëri njëriñ, parce que boo xoolee ñu ngi ko tuddee la Khaya sénégalensis. Donc mooy nom scientifique bi. Man bi may nekk daara ji di jàng, nekk Pire, maa ngi fàttaliku par 5 heures bu ñu musaan a jàng ba wàcc, am na xay gu nekkoon Pire. Parce que Pire laa jàngee. Mais sam maam, maam Mour Gueye, ki jur sama yaay, daf ñu daan wax ngoor gi dañ daan dem ñu yóbbu saako. Suñu demee di xas ci garab bi lu bari indi. Chaque jour nag. Waaw, presque. Léegi nag am na waa Paal yi, mooy boobu surtout maam Rawaan Ngom yi. Ñoom dañ fa daan ñëw di ko ziar si par année. Léegi bu ñu ñëwee, ñoom dañuy jël saako boobu, da leen di jox saako boobu ñu yóbbu.
Dana ko daan dajaleel la.
Waaw, dana ko daan dajaleel, waaw. Donc gis nga, ñoom balay année bi ñëw dañ ci am lu bari. Te ñoom bu ñu jëlee waa Rawaan, ñoom waa Paal yi, waa man surtout maam Rawaan Ngom yi, jël ko yóbbu. Boobu nag ñun xale lañ. Xamuñu nag lu muy jariñ ak lu ñu koy doyee ak yu demee noonu. Xam naa ne ñàkkul sax ku mën a dem ci ñoom laaj leen. Peut-être lañ ko daan faje ak yu demee noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Donc bu ko defee nag muy garab bu bëri njëriñ, boo xamante ni li muy faj bëri na. Mais nag bala ñuy avancer ci moom, ñu wax ne c'est une plante toxique. Dafa wex.
Ah, d'accord, ah.
Xat nag. Waaw, xay moom dafa wax, mais plante la toxique la, mais plante mystique la aussi.
D'accord.
Mystique la, bari na càngat yu nit di ca sangu pour ay cat, ay nit ku bëgg liggéey ak yu demee noonu.
Ah, yoo xam ne ci
xasum xay da ciy am.
Ah, d'accord.
Waaw, xam nga ñun sax ci boo demee sax ci baatin bi tuuti, daan nañ bu nekkee daara ja, daan nañ faral di wax ne xay boo ko bindee, adat ko mooy calculer ko, 110 la. Xaaf gi 100, xaa gi 100 la, yaa gi 10, muy xay muy 110. Boo bindee seen Aline, Aline 110 la.
Ah, mu tolloo.
Waaye te Aline dafa weexoon.
Ah, d'accord, ok, ñu mel ne garab gi da ko nuru.
Gis nga, waaw, gis nga, xam nga yooyu dafa baax ci baatin, moo tax baatin dafa doy waar.
Waaw, parce que dara du hasard de.
Du hasard.
Hasard amul. Peut-être am na ñu koy bëgg a def ay théorie, mais lépp am na ay relation.
Non, Ay relation.
Waaw, peut-être loolu beneen.
Beneen domaine la, am na du ci Am na ma leen keroog bi ñuy def daqaar bi naroon naa ko wax, mais comme que du woon objectif bi, parce que daqaar tamit boo ko jëlee moo xaadiru bi firi kàttan ñoo tolloo.
Mais loo gis am na relation ak leneen. Voilà.
Te ñoo bokk même chiffre yu même lettre yu ngeen di bindee.
Voilà.
Daqaar xaa, daqaar xaadiru ñoo tolloo même boo leen calculer.
Voilà.
Donc mais tamit dañ koy jëfandikoo.
Te dañ koy jëfandikoo ci Voilà.
Te am na benn secret bu ci nekk, mooy bantu daqaar, mag ñi bu ñu ko daan laaxee mooy bàkku doo ñàkk dépense.
Waaw, jeex na.
Gis nga kër gi koy laaxee, dépense doo ñàkk. Donc Hasard amul.
Hasard amul de. Xam ak bañ a xam moo am.
Waaw kay.
Xam ak bañ a Voilà.
Mooy ngi noonu. Donc bu ko defee xay googu dafa bëri njëriñ ci wàllu mystique, ci wàllu nu mu tuddati, faj.
Waaw, ci wàllu
Parce que waaw, buñ demee nag ci wàllu faj bi nga xamante ni moo ñu tax a jóg, dinañ gis ni xob yeeg xas bi surtout. Man sama étude yu bëri ci xas bi laa ko gën a def. Da ngay gis ne xas beeg reen yi yëpp am njëriñ.
Xas beeg reen.
Waaw, ak xob yi, mais nag dafa wex. Donc c'est une plante boo xamante ni dafa baax ci derma kii.
Yaram.
Yaram.
Deru yaram.
Maladie de la peau. Da nga ay xasan-xasan.
Ni ko si.
Ak ay góom yooyu yëpp, soit nga def ko comme kii nu mu tuddati, boo ko baxalee ba pare, di ko ci bomb di ko sangu ñi xasan seen yaram.
Ah, ok.
Wala nga jël poudre bi noonu, def ko pat bu fekkente ni góom la di ko ci
Comme nga jël xasum xay bi, fexe ba def ko sunguf.
Def ko sunguf.
Jël sunguf bi jaxase ko ak karité, exemple.
Karité, exemple, mi ngi noonu.
Di ko diwoo.
Man daanaa ci defar saabu laa ci daan defar. Boo ci daan defar daawul taxaw, mais xam nga léegi da ngay dem ba jot gi dootu la ko may. Mais saabu xay daan naa ko defar lu bari. Day baax ci picc ak yu demee noonu. Donc waaye tamit noonu la baaxee ci ay rhumatisme, ñi nga xam ne dañoo amee rhumatisme.
Bu fekkee feebaru sedd.
Sedd, waaw.
Seen góom yi di metti ak yax yi
demee noonu. Mais tamit dafa wex. Donc moo tax duñ ko digal ñu bari.
Waaw, mais bu fekkee même bu waxee tam ko war a mën a naan, nga wax ko rek ni mu koy jëlee.
Nga wax ko ni mu koy jëlee quoi. Léegi bu ko defee, waa yooyu yëpp dinañ ci ñëw parce que utilisation bi daanaka soriantewul. Am na lu ñuy wax gomme, mooy boo ko daggee, ndox moomu di génn, ñu koy wax daakaande. Moom it dafa baax ci li nga xamante ni mooy ñi nga xam ne dañu tuur ndox, nga xam ni duñu mën a téye seen saw, genre prostate ak yu demee noonu. Loolu dafa baax moom it, mooy gomme boobu. Daakaandeem boobu.
Daakaande xay.
Daakaande xay dafa baax ci ki nga xam ne mënta téye ndox wala mu am prostate wala genre feebaru kii yooyu.
Nu mu koy utiliser?
Waaw, da koy def sunguf.
Waaw, sunguf, daakaande bi lay def sunguf.
Day def sunguf.
Waaw.
Su amee lu mel ne meew wala kii nu mu tuddati, ndox. Comme noonu rek mu xooj ko ci noonu. Di ko naan. Mais du ko mokk, da koy naan noonu rek.
D'accord.
Léegi bu dee wàllu infection vaginale, jigéen ñi nga xamante ni tamit seen kanam bi dafa infecté wu. Loolu tamit moom it baax
na. Waaw, mooy ñi am perte blanche, xam naa bu fekkee jigéen ñi seen
infection vaginale, waaw, ñu bëri dañ xam. Maanaam ñoo xam ne daal dañoo am problème ci wàllu fi ñuy sëyee, seen kanam dafa am problème. Donc bu ñu amee xasu xay, baxal ko ba mu bax, ñu bàyyi ko ba mu sedd nag, ñu di ko raxasee seen awra woowu, seen partie boobu. Di ci naan tuuti nag par kaasu ataaya. Tamit dina Di fajaale Mu gaaw a wér.
Am day faj ci kaw di faj ci biir. mu gaaw a wér.
Donc moom waaw dina faj loolu li nga xamante ni mooy kii bi. Mooy infection Vaginale boobu.
vaginale.
Ñi nga xamante ni tamit dañoo amee kii nu mu tuddati, genre maladie cardiovasculaire.
Waaw.
Mooy ay tension yuy yéeg.
Problème cardiaque.
Cardiaque ak ay tension yooyu.
Tension.
Da koy faj. Sauf nag li fi ñuy tere mooy ki amee tension bi wàcc, hypotension. Moom la ñuy wax War ko jël.
war ko jël.
Ki amee hypotension bu mu ko jël. Jigéen ji nekk en état aussi bu mu ko jël.
Waaw, ku nekk en état moom yaakaar naa lu mu war a jël daa war a dem ci médecin.
Waaw kay, waaw, ku war nekk en état tamit war ko jël.
Voilà, mooy ku ëmb, ku nekk en état mooy ku ëmb, jigéenu ëmb.
Jigéen ju ëmb.
Du luñ digle rek mu dem jëli ko naan.
Waaw kay.
Parce que doom ji mooy tax.
Waaw kay, moo tax, waaw, moo tax jigéen ju ëmb moom warul sax, man du ma leen sax jox garab en général.
Waaw, moo gën.
Waaw, léegi nag ki ëmb moom na bàyyi ba Yàlla may ko mu mucc ak jàmm rek. Bu ko defee dina kii, peut-être nag dinañ ñëw ci biir ci yeneen émission yi. Wax leen ki ëmb moom yenn fruits ak légumes yoo xam ne moom mën na ko rek, yooyu moom du am danger.
Incha Allah.
Mais ci côté gàncax gi, plante yi ci bëri dañ leen koy moytuloo. Su ko defee loolu tamit baax na ci. Ophtalmologie, maanaam côté bët. Côté bët bi tamit baax na. Mais tamit li ñeen di wax rek, bët moom c'est toujours c'est sensible.
Waaw.
Donc moo tax duñ ci bëgg di wax lu bari.
Waaw, surtout garabu toxique ak bët.
Waaw.
Loolu dafa laaj.
Dafa laaj xam.
Waaw, loolu je crois moom mën nañu ko sauver.
Dañ koy sauver.
Parce que tamit voilà.
Waaw, bët sax bëgg na, waaw.
Am na ñoo xam ne
Mais nag xam nga nit ku nekk ak sa feebar.
Voilà.
Bu ko defee noonu la demee. Bu ko defee ñi nga xam
Wala ba xaaral ñu ba ñuy romb. Ñi nga xam ne am nañ problème bët te peut-être loolu intéressé leen, xëy na ñu seet si la nga mën leen jox lu leer ak nan lañ koy jële wala ak conseil yoo leen ci jox, loolu moo gën a wóor.
Waaw.
Wala ñu dem seeti directement spécialiste.
Spécialiste moo gën, waaw, nañ dem seeti.
Yow sa ñaar loolu nga da nga ne préféré yóbbu leen ci ophtalmologue yi.
Ophtalmologue yi, waaw.
Voilà, c'est vrai.
Waaw, parce que Waaw kay.
ñoom loolu dong lañ jàng ñoom. Ophtalmologue moom bët dong la jàng. Ba am ci
te bët dafa sensible, mooy nit, mën nañ ne mooy nit. Donc bu ko defee nag nit mën nañ la wax dara nga def ko sa bët far mu tuur.
Waaw, Te fekk yaa respectul lañ la wax.
loolu responsabilité. Waaw kay.
Voilà.
Mi noonu. Donc yooyu yëpp da ci am. Bu ko defee Pape, comme ni ñuy waxee nii dafa neex nag. Ni nga may laajee pour nan lañ koy jëfandikoo.
Waaw.
Parce que keroog dafa am benn waay bu ni ma dafa mos a wax ci, xam naa groupe WhatsApp la ni xam nga ban garab la ma waxoon ni ma dafa baax ci bët. Da ko wax noonu rek.
Yam foofu dem.
Yam foofu. Dana benn waay jël ko def ko ci biir bët yi rek, bët yi tuuru.
Subhanallah.
Te fekk moom bi mu koy wax, moom waxeewul woon ñu def ko ci bët yi, mais dana wax nañ ko teg ci kaw mbaar bi nii.
Ah, lu ñuy teg ci kaw, comme bu dee xob da nga koy teg ci kaw.
Waaw kay, moom foofu la doon waxee.
Mais doo ko si pajal ci biir.
Doo ko pajal ci biir. Mais waa ji ndeke moom it.
Mais leeralu ko
ndeysaan. Leeralu ko moom it. Kee tamit yaakaar ni comme que baax na ci bët rek, dafa war a def ci bët yi, mu ko def rek mu nee na bët yi tuuru. Xam nga yooyu tamit.
Waaw. Am na koo mos a def, ku mos a def loolu, dégg ñu ne soble daa baax ci bët, mu dem jël si ndoxu soble bi def ci bët ba. Xam nga yooyu. Même limon.
Waaw. Même limon am na.
Te loolu ça ne se fait pas.
Ça ne se fait pas.
Voilà.
Am na ñu koy Waaw.
Moo tax wax day leer la. Day leer.
Day kii, am na yoo xam ne sax même ko nit ñi di wax, c'est-à-dire bu topp YouTube bi du trop.
Voilà, junj rek dem, junj rek dem, loolu wóorul.
Wóorul.
Am na koy seetaan nga junj, dina la wër pour nga leeral ko, mais am na koo xam ne li nga junj, xelam mooy mottali rek mu dem defi loolu.
Effectivement.
Loolu lu mat a bàyyi xel.
Te aussi am na ci ñoo xam tamit sama genre gi li ñuy wax maîtriser wuñ ko tamit.
Waaw, loolu tam day am.
Am na ci ñoo xam ne dañuy wax pour bëgg buzz tamit.
Am na ñoom man léeg-léeg ma dégg si nit, ma seetaan ci vidéo, gis nit di wax, damay leen kii li muy wax da koo fortaat.
Waa kay, wala kay Da koo fortaat, xamul nu mu koy demee.
Loolu mu jàng dëgg da koo fortaat. Xam-xam fortaat, boo déggee nit ki wax da nga koy xam.
Yooyu nag bu ko defee nag mooy indi danger.
Comprendre, tey boo demoon ba toog ak moom sax du la ko mën a expliquer.
Su ko mën a leeral lu tax, waaw.
Waaw, moo tax bëri na tradipraticiens yoo xamante tey boo leen woowoon débat carrément duñ ñëw parce que mënuñu laa layal.
Mënuñu argumenté li ñuy wax, dañ ko dégg.
Li ñuy def, waaw.
Effectivement.
Parce que ma keroog maa ngi faj benn waaye mu ni fu ne dem na fa faju hémorroïde. Te bi mu ñëwee ci sëriñ bi dañu ko nag mooy jox xar, saraxu xar ngay génne.
Hémorroïde.
Mais xam nga hémorroïde ak sarax, bon, sarax moom baax na, mais il y a une différence quoi. Donc waaye donc pour wàll na ni c'est-à-dire que.
Waaw, buñ namee yàpp façon sarax bu ne leen.
Mais xam nga loolu dafa te waa ji joxe na ko parce que ki feebar moom dafa bëgg a wér.
Ah yow.
Mais bul xam daal, moo tax li ñuy def toujours nañ ko teg ci xam-xam rek. Bu ñu ko tegee ci xam-xam ak ci sincérité rek, Yàlla mën nañu dimbali daal. Waaw, loolu moo ci ëpp solo.
Ah, dëgg la.
Su ko defee nag xay comme ni nga ko waxee.
Waaw, loo ciy tëjee ñu bañ a
Waaw, garab la goo xamante ni Pape dafa bëri njëriñ. Bëri na njëriñ trop, weex na, man bokkul ci samay garab sax daanaka, mais muy li mu mën dafa bari, surtout impuissance sexuelle, mais surtout drépanocytose, ñi amee drépanocytose.
Waaw, bu dee ci impuissance moom nuñ koy war a jëlee? Xam naa impuissance moom comme bëri na ñum la jël.
Waaw, bu dee impuissance moom, Kii bi ngay jël rek, xas bi.
Puissance, waaw.
Moom it xooj ko noonu rek.
Xooj ko si ndox ba mu yàbb nga naan ndox.
Waaw, muy yàbb yi ngay naan, fexe mu bañ a wex nag.
Waaw, da ngay def lu yem.
Lu yem.
Boo ñamee mu wexaat nga dolli ndox.
Nga dolli ndox, waaw. Parce que moom it baax na ci drépanocytose, mooy xay boobu baax na ci drépanocytose ak les
Drépano mooy ban feebar ci nuñ ko mën a Ah, fekk mooy ci biir deret nit ki lay nekk.
Feebaru deret la rek. Deret lay nekk, xam naa après dinañ ci def.
Waaw, loolu kam dinañ ci wax soo man xaw ma ko quoi, koy dégg rek.
Waaw, dinañ ci egsi quoi. Ak deret yi nga xam ak feebar yi nga xamante ne feebaru deret la. Lu bëri xay bi baax na ci ñoom. Ak diabète, même diabète bi baax na, da koy wàcce. Mais nag mooy li ma la wax rek, comme que maladie toxique la.
Dëgg la.
Am na yeneen yuy fajaat yooyu te duñu toxique.
Waaw, yeneen plante yu gën a lewet.
Waaw kay.
Te di def liggéey bi muy def.
Waaw kay.
Te duñ indi benn kii.
Waaw.
Ah, c'est vrai.
Incha Allah.
Waaw, mais yi ñu ci wax moom comme au moins am na Thiès. Waaw, comme am na fu bari sax, mais dafa bari Thiès. Ku dëkk Thiès di ñu seetaan moom au moins dina xam ne xay yi mu doon romb ci tali bi kan ndekete am na sax ko peut-être koo xam ne peut-être am na feebar boobu xay bi da koy faj. Mu doon romb xay bi te xamu ko.
Waaw.
Loolu rek moo tax.
Cat rek booy sangoo xay bi ci bëri mën na deñ.
Xoolal loolu.
Waaw.
Boobu tam noo koy.
Waaw, boo amee
Man moom noo koy defee rek parce que noonu damay bëgg man mu
Non, boo amoon juróom-ñaari xay yu bokkul rek comme ñu dëkk Thiès.
Juróom-ñaari garabu xay.
Waaw, yu bokkul rek. Nga dagg fu nekk benn, nga boole leen di ko sangoo rek, mën na dindi.
Bu nekk nga xas ci Wala nga dagg si car wala.
Nga xas ci, waaw. Xas-xas.
Bu nekk nga xas ci. Benn xas.
Waaw.
Jël juróom-ñaari xas yooyu. Def ko ci ndox.
Waaw, di ko sangoo.
Di ko sangoo.
Waaw.
D'accord.
Mën a day dindi.
Waaw, loolu sax pour mu économique mën nga ko def sunguf, denc sunguf bi.
Waaw, bu la neexee.
Di comp di def di sangoo.
Di def, waaw, xam nga pël yi moom La ñuy def, dañuy defar benn affaire.
Dafa day yàgg. Waaw.
Ku ñëw rek ñu compal.
Denc ko, waaw.
Donc mën na ne.
Waaw, moo gën a
Bu dee ñun nag suñu genre gi am na ay aay yu ci boole yeneen yeneen pour mu gën a kii.
Waaw.
Yooyu moom yeneen domaine la daal.
Ah, professeur, ah. Waaw, mais comme mais xase rek moom dina jënd cat.
Non, day dindi cat.
Waaw, booy bu dee yeneen domaine peut-être après nga yokk ci ay aay ak yooyu.
Nga yokk ci ay yeneen aay.
Waaw, d'accord, baax na ba léegi, baax na. Cat rek, cat ku ci mucc rek mën ngaa mucc.
Mën nga mucc lu bari.
Waaw, cat rek.
Waaw, donc dafa bëri njëriñ xasu xay. Xanaa xamoo ma wax la xay, boo amoon sungufu xay. Comme nga am juróom-ñaari sungufu xay yu bokkul. Nga def ko sunguf comme ni nga ko waxee noonu. Chaque jour boo xëyee bala ngay lekk dara nga def ci, da doo ko lekk, da nga ko Somp rek, laal sa làmmiñ.
Nga somp tuuti.
Laal fii sa jë. Nga def koy 41 jours yu tegaloo te doo jël benn jour. Avant ngay lekk nga def noonu. Maanaam laal ko sa làmmiñ tuuti rek. Laal ko sa jën yi. 41 jours yu tegaloo yoo xam ne nag doo jël benn. Su ko ëppee sax baax na. Mais du manqué. Yàlla mën na defal nga am ijaaba.
Ijaaba mooy loo ñaan mu nangu.
Mooy lu ñi nga xam ne luñ ñaan mu nangu wala luñ wax daal. Yàlla def ci barke.
D'accord.
Gis nga.
Yàlla day baaxal sa làmmiñ.
Day baaxal sa làmmiñ.
Loo tudd rek mu barkeel.
Mën na barkeel.
Macha Allah.
Donc yooyu dafa baax. Bu fekkente ni tamit nit ki xam ba du ma dugg.
Waa Thiès yéen a moom loolu, waa Thiès.
Su fekkee tamit nit ki dafa bëgg tamit lu mu bind mu barkeel. Lu mu bind, maanaam ñi nga xam dañuy ñaan. Suñu bindee mooy aaya kun fayakun yi nekk ci alxuraan. Moom ngay bind. Jël sungufu xasu kii sungufu Daa.
xay. Sungufu.
Xay.
Sungufu xay.
Sungufu xay.
Def ko ci daa.
Ak daakaande xay def ko ci daa ji. Di ci bindee daa jooju nga koy bindee, loo ci ñaan, loo ci bind, saafara boo ci bind, Yàlla.
Ah, day barkeel sax, day barkeel li ngay bind.
Day barkeel li ngay bind.
Maanaam sungufu xay ak daqaani xay.
Waaw.
Ngay jël def ko si daa.
Waaw, mais nag day fekk nga bind aay yi ñuy wax aay kun fayakun yi. Yàlla di wax kun Yooyu nga bind ko.
Yooyu tam nga bind ko. Def ko tamit ci daa Waaw.
tuuti nag.
Nga bind ko moom it, def ko saafara, def ci biir daaj.
Def ko ci daaj.
Ci bind, loo ñaan sax day nangu, loo bind day nangu.
Ijaaba lay def ba léegi ci loolu quoi.
Di def.
Waaw, xam naa ñi ñuy seetaan da dañuy yëngu ci loolu.
Ci wàllu sëriñ.
Lasaraar yi, waaw, ñoom xam naa loolu tam dina leen amal importance. Xam naa léegi ñu commencé laa jël nag waa lasaraar yi.
Non, lasaraar baax na.
Parce que tamit voilà, am na ñoo xam ni loolu seen domaine la quoi, voilà. Waaw, macha Allah, professeur, xam naa duñu ko mën a topp nii di dem rek, sinon dañuy dem ba fii ba fii ba ngoon. Waaw, mais malheureusement comme temps bi dañuy limité.
Jërëjëf.
Xam naa duñ def loolu, kon yemale ko fii ba beneen yoon.
Incha Allah.
Comme luñ naan lu neex du doy, lu am solo tam du doy. Voilà, ñu yemale ko foofu, beneen yoon ñu ñëw ci beneen plante.
Incha Allah.
Nga wax ñu li nga ci xam, ñu baax ko nit ñi. Bu ko defee ñun ñëpp ñu ànd ci mën cee jëriñu. Liñ fi wax daal, yal na ko nit ñi déggee ni nga ko waxee, jëfandikoo ko ni nga ko waxee, ba pare gis ci résultat yi ñu ci wax ak ci kàttanu Yàlla. Kon ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf sëñ Pape, comme ni ñu ko waxee rek, yaakaar naa ni émission bi tey moom defe naa ni neex na. Parce que émission bu neex moom, boo ko wax sax di nga ko xaw a sentir. Mais nag lépp lu ñu fi joxe rek, ni ñu ko waxee, Yàlla na ko Yàlla barkeel te fulandi ko.
Amiin.
Parce que lépp lu ñu fi joxe du loo xamante ni dañuy tatane di ko joxe, mais loo xamante ni lu ñu expérimenté, lu ñu def la.
Dëgg la.
Te lu ñu gëm la, te lu ñu yàgg def ay at la. Ba ci xam-xamu baatin yi ñu lay wax, lu ñu yàgg def la.
Waaw, sa domaine la moom vraiment.
Suñu domaine la.
Li nga wax làmbaat
làmbatu wuñ ko. Donc bu ko defee nag ñi ngi ñaan Yàlla daal barkeel. Ñi ngi ñaan Yàlla barkeel daal ak lu mu mënti demee, Pape. Ñiy def baati nag di ñaan ak ñi faj ak yëpp, lu ñu def nañ ko teg ci dëgg. Nañ ko teg ci Yàlla, nañ ko teg ci yonent bi, teg ko ci alxuraan, teg ko ci sunna. Rek bu ko defee rek Yàlla mën na barkeel lépp, te bañ ko teg nag ci naxaate.
Dëgg la.
Donc loolu daal bu ko defee moom Yàlla mën nañu dimbali. Ñaan nag Yàlla dimbali ñun ñëpp ñi ñuy seetaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum asalaam wa rahmatulah. Li nga wax dëgg wér la, lu nit bëri bëri ay pexe, ci ñàkk pexe lay ngay mucc. Jërëjëf.
Macha Allah.